Ci jërë ngeen jëf, jaajëf internet yi ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, journal bi nga xam ni heure yi tax na nit ñi di accélérer seen i ndékkeeg lépp rek ngir benn information bañ leen a raw. Faits divers yi nga xam ni moo xew ci réew mi tey nag, am nañ ci boo xam ni info de taille la, ku dëkk ci kër gi la. Vraiment mënuñu koo tëb, mënuñu koo jéggi, dafa def dañ koy wax. Modou Lamine, maa ngi lay ziar, di ziar may Sambay fi ñu toll nii. Ku dëkk ci kër gi rek te doon ndékki, da ngay teg sa ndékki ñu toll di xaar. Passe partout wax na aba, est-ce que duñ ko jéggi wala man ne ko mukk ci àdduna, dañ ko jàllale rek. Waaw, na am affaire bi moom, na am équilibre rek, transparence. Waaw kay, passe, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, sama waa ji.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Ababacar.
Mbaa yëf yaa ngi dox?
Ñu ngi sant bu baax. Xam nga dama sam problème mooy damaa dawul coow.
Ah.
Négocié wu ma de.
Ayca.
Te jàll.
Ayca.
Diagne, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi la fay, Diagne.
Di nuyu auditeurs rek internet, di ziar ñëpp.
Di la nuyu, sëñ Aba, mon cher ami.
Ñoo def, Diagne?
Sant Yàlla.
Mais Diagne, fi ngay génn.
Waaw, mais bàyyi yooyu. Bàyyi yooyu.
Ayca, waa kër Serigne Touba Fall et frère, maa ngi ñëw ci yéen léegi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Optique Vision Plus Sénégal. Maa ngi ñëw ci yéen léegi ak parfum yu neex yooyu nga xam ni moo lëmbe réew mi, nga xam ne Touba Darou Salam distribution moo ñu koy indil Dolka. Maa ngi ciy ñëw léegi léegi. Mion portable boobu nga xam ni moom itamit réew mi xam nañ ko, tàmbali nañ ko miin boobu ba tey, mu ngi ñuy gunge ci xeeti baax baax yi nga xam ni moom itamit mu ngi koy def. Maa ngi ñëw ci yéen léegi léegi. Waaye eau royale, eau Kayar, eau bi nga xam ni tarkal la, moom moo gën a neex eau bi nga xam ni tarkal la, l'eau de vie léger, ndox bi nga xam ni moo gën a sedd, moo gën a oyof, moo gën a neex, eau Kayar. Yéen tamit ma ni maa ngi ñëw ci yéen léegi léegi léegi. Ñu doxal ba ca kanam, ma ñëw ci partenaires yi, waxal leen seen xeeti baax baax, ndax ki ko def, ki ko wax la bëgg, te yéen a ko def. Passe classe bi njëkk nga ne lu mu.
Ababacar. Démb sama benn xaritu commissaire daf ma woo, maa ngi koy ziar bu baax, commissaire Doumbia bu HLM. Bu jigéen la nag, waaye xanaa commissaire amul turu féminin?
Non.
Bu la neexee la commissaire, yaakaar nañ koy wax de.
La.
Waaw.
La commissaire.
Non.
Ci tur
du article bi de. Ci nom bi.
Ci nom bi.
Ndeysaan, tey ñu xam nag ki jàng ak ki jàngul, wala ki jàng njàng bu baax ak ki jàngul njàng bu baax. Tey lay Tey lay métti ci yéen.
Question bi mooy. Question bi.
Du article bi ay loola wala laa la. Du problème bi foofu, ci nom bi la wax, nom commissaire bi, ndax amul différence.
Ah non, dama leen comprendre ba tey, dégguma la.
Non, dama ne.
Oui.
Commissaire. Commissaire ci boppam. Ndax amul nom féminin?
Ndeysaan, du ngeen ma may li te Yàlla tax.
Jëlal.
Bu dee ku góor la, monsieur le commissaire.
Madame le commissaire.
Déedéet, bu dee ku jigéen la, mooy commissariat bi. Neel commissariat Doumbia. Kuy teggi li?
Man seen niveau daf maa dépassé.
Kuy teggi li?
Commissaire Doumbouya mu ngi nekk HLM, moom moo géré ko police HLM. Dafa am benn taximan bu fi indi ay bagages, ay yére bébé. Xam naa ne daal soit ay njëkkee ñoo ko fàtte ci oto bi wala yooyu noonu. Mat na 2 mois nag. Kooku mi ngi ko jëlee woon Colobane, doon ko yóbbu Maris. Mu fàtte fa benn valise bu am ay yére bébé ak yooyu noonu. Valise baa nga police HLM. Soit bu ñu contacté wala bu demee police HLM, incha Allah dina fa fekk bagage ya.
Am na solo.
Contact bi 77 la, 150 17 17 mooy numéro xalaas bi.
Am na solo.
No stress.
Waa ji nga fi enregistré woon.
Waaw.
Tey wax ci affaire bi amoon xawma.
Technopole.
Technopole bi. Envoyé na ma ay SMS yu bare bare, waaye xam nga, man yi ma envoyé yëpp transféré naa la ko.
Waaw.
Waaw, ne ma passe enregistré na ma, mais li ma bëggoon mu comprendre ko, comprendre ko yooyu, ma ne ko demaatal mu enregistré waat la. Nga waaw, mu ñu gën a mën a comprendre. Man enregistré wu ma kenn man.
Man mii bi mu fi génnee woowaat na ma.
Waaw.
Yónnee ma ay message WhatsApp.
Waaw.
Comme quoi ay photo yu ko booy bi rendee week yooyu. Le temps que may tijji message bi.
Mu supprimer ko.
Retiré waat na ko. Ba pare bloqué waat numéro bi.
Sama waxu démb bi rek.
Waaw.
Mooy waaj a jubul.
L'essentiel mooy yoon jàpp na ña ko def. Nañ leen teg ci yoon.
Te man damaa gis ñu bind fenn foo xam ne wóoraguma, mais dafa mel ni ñi ñu jàpp dañoo avoué.
Avoué. Man, bon, je pense l'avoir vu dans l'Observateur de ce matin.
Bien sûr.
Parce que dama doon feuilleté ni journaux yi. Bon, dugguma ci article bi au fond, mais j'ai bien l'impression, li ma gis mooy titre bi. Daf mel ni que.
Bu ma gënee am information yi ci kanam, su ma ci gënee am information ci kanam, dinaa ci ñëw.
Bu ngeen mën a indi Maam Diarra, dama indi benn côté l'Observateur.
Leeral ci.
Waaw, du wax naa la fii, nee naa la. Nit dafay jóge fii dem di faju ci tradipraticiens yi. Gis nga ñi ngay gis ci internet bi ñuy génn nii di wax di wax di wax, da nga fay dem di faju, lor dal la fa, ñu teg la ci oto yóbbu hôpital.
Wallaay dëgg la.
C'est-à-dire loolu dafa contradictoire. Jigéen ñëw na fii demoon di faju ci tradipraticien, moo ko sot ndox mu tàng ba ambulance moo ko fa jël si.
Ñu jóg, ñu soog ko yóbbu hôpital.
Wakaam gii ñu yóbbu ko hôpital. Donc yooyu il faut tamit, c'est-à-dire nguur gi na jéem a régulariser yooyu. Ñi fi dem ci tradipraticien ji dafa feebar bari nañu. Ñi fay dem dee bari nañu. Ñi fay dem biir tam bari nañu.
Ñu fay dem.
Biir, waaw, dem fa.
Jëlee fa biir du lakk du jeex. Lii man maa la ko wax.
Paas xalaas bi njëkk.
Da ngaa reculé.
Man li may avancé ak a néew ci say wax yow. Li ma ci avancé lu néew la. Kii nga la nga ni.
Touba Sarr ba tey.
Touba Sarr mañ nekkoon démb.
70 jours laa la wax.
Espagnol yi moom wala italien yi?
Italien yi. Xam man Italie nag dama ko miin, Pescara, Brescia. Te nag li ma 70 ma lay wax nii, Aba, bi ñu ko annoncé démb, am na si ñoo xamante ni bokkuñ ci collectif boobu noonu. Ñenn ñi dañoo jël seen ay bagages jox ko Touba, fay ko seen xaalis, mu jël bagage yi dem sous-traité ko keneen, yóbbu xaalis ba, ñooñu naxsaay na. Am na si ñoo xam ne seen bagage Touba récupéré na ko, fay nañ ko seen xaalis, xaalis ba naxsaay na, bagage ba naxsaay nañu.
Léegi dañu taxawal collectif des victimes de Touba Sarr.
Dañoo bari.
Ay problème a ngi am de.
Waa ji
bari de.
Aziz mii de sama xarit la, bi ma koy xam ma nga woon ca police centrale de.
Waaw.
Doomu Thiès la.
Waaw.
Taalibe Serigne Babacar ku yiw la.
Nitu Thiès la.
Waaw.
Sama mbokk la.
Mais taalibe Serigne Babacar ku yiw la, sama xarit la. Dama koy xam police centrale la nekkoon, après dafa demaat police bi duggaat jàngiwaat. Gën a xóotal affaire yi. Nee na ma: Aba, comme léegi police nga toogee ci rajo bi ak di ci wax lu la neex ak loo maîtriser wul, boo paree wuyu si sa convocation. Xam nga Aziz, ñoom xamuñu kuy waajal Aba Show suba vendredi di répété, ñoom xamuñu ko.
Te man mii dama ca war a dem. Incha Allah.
Ayca ayca.
Ñu dem.
Ayca Lamine.
Touba Sarr moom la ñuy déglu.
Touba Sarr, waaw Lamine, xam nga day ndékki heure bi.
Léegi mu def 2 at bi ma sëyee ak sama jëkkër, maa moom nag amuñu doom. Ëmboon naa fi, avorté naa fi, amuñu doom. Si diggante 2 at yooyu noonu lu ne xew.
Touba Sarr, xam nga bu ñuy def émission ñun techniciens yi di ndékki, lii mooy conséquences yi. Lamine, ñun bi ñuy joxe kiiwu Touba bi moom mu ngi xàmp. Ayca.
Dama am sama taw, macha Allah, ma ëmb ko ci jàmm, am ko ci jàmm, macha Allah, aw ma benn problème, mais depuis lors.
Man de Baye Diorigne, dañ fi am benn problème bu sérieux, cas bu doy waar, cas bu sérieux. Mat nañ plus de 50 personnes yoo xamante ni dafa am benn waay bu tudd Touba Sarr, dëkk Touba Guédé, boo xamante ni daf fi ñëw fii Pescara. Moom dëkkul Pescara, Brescia la dëkk, di jëngu ci wàllu conteneur. Mu ñëw fii lu war a tolloog 50 personnes, dajale seeni bagage jox ko, yëkkati seen xaalis fay ko. Sa waay ni tër ak xaalis ba, ni tër ak bagage ba, lu war a toll ak atum Yàlla. Man sama bagage ma nga ca, la ma ca yore ci bagage xamuma nu mu toll. Li ma ko jox ci xaalis ëpp na 100 000, te maa ci gën a tuuti la nag. Léegi nag gars yi depuis boobu ba léegi mënatuñ koo jot téléphone. Lu war a toll ak 3 mois ngi nii, day nekk en ligne WhatsApp, boo ko woowee du la wuyu, boo ko envoyé message du ko lire, boo ko woowee appel normal dem boîte vocale direct. Gars yi lu nekk daj nañ ko, mënuñoo fexe ba jot ko, mënuñoo fexe ba xam ci lu mu nekk. Lekk na suñu xaalis, réeral suñu ay bagage, mënatuñ koo jot téléphone. Depuis boobu ba léegi gars yi ñii porté nañu plainte Sénégal, ñii porté nañu plainte fii, mënuñoo fexe ba am benn résultat.
Ñaari plainte yooyu laa la yóbbante. Benn bi Sénégal laa ko def, Touba laa ko defee, brigade de recherche bu Touba laa dem. Booy dugg Touba, jóge Dakar di dugg Touba ngaabu. Mais gis nga ba ma demee ci tàng-tàng bi, xoolal, mu ne ma wool Touba, ma woo Touba Sarr, jëluma. Mais bi ma wooyee doom ji, mu ne ma: "Xam nga fu doom ji dëkk?" Ma ne ko déedéet, mais yor naa numéro. Ma woo doom ji di wax ak moom, mu may këll-këllee rek, mu ne ma jox ma ko, ma jox ko ko. Xoolal ci tàng-tàng bi Touba woote na fa. Waaw, dañoo nekk ci ay problème, dugg na fii, génn fii. Waaw, lii nag waroon na mën a ñàkk daal, parce que kii xam nga ku ma jox cër la nekk fi. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko man du ma wax ak yow. Li ma war ci yow mooy lan? Man danga ma fay sama xaalis, 2 500 000 CFA, di nga ma ko fay, parce que valeur laa la jox. Sama chambre à coucher bés pul bés pul bu ma jëndal sama soxna ak yeneen ak yeneen, mënum nga li. Maa ngi ko jox 1060 euros laa ko jox, 1060 euros laa ko jox xobet bu ma compté jox ko. Li ma gën a metti ci sama àdduna, dañoo dem ba Brescia mu ñuy tayle ak ay Gambien. Gambien bi ma ñëw xaw ma xaw a ñaxtu ci kawam, ne ko: "Mais ana suñuy bagage?" Mu ne ma: "Mboka, amul benn conteneur bu fi jóge jëm Sénégal." Te xoolal Touba ne woon na am na benn conteneur boo xamee mi dañ koo téye Ndakaaru. Mu ne: "Mboka, ñun 3 weer a ngi nii yoo xam ne nii gisuñu fi conteneur bu fi jóge dem Sénégal. Waxal leen nag moom mu fay leen seeni bagage. Mboka, fii dara nekku fi, seeni bagage mi ngi nii. Camion bee ci ginnaaw am nay bagage yuñ ci sol."
Ndekete camion boobu la ko Ivoirien bi di joxoon. Xoolal loolu. Tas yaakaar boo xam ne ni kenn mënu la ko expliquer quoi. Di ñu tayle nee na damay liggéey, aw ma jot. Nga jël ñëw ba Pescara, 700 kilomètres, nga jël ay bagages yu jàmbur, ñu jox la seeni xaalis, nga ne amuloo jot, da ngay liggéey. Man mënumaa comprendre.
Dégg nga ko Aba, en tout cas de toute façon ba léegi Touba ñu ngi koy déglu. Parce que boobu ba tey ñu ngi koy woo. Mais day téléphone bi day sonné rek. Téléphone bi day sonné rek. Donc wuyuwul, tontuwul aussi ci message yi ñu koy envoyé. Waaw. Doom ji aussi woo naa ko. Waaw, doomam woo naa ko, mais moom tamit waxul dara dara lu leer.
Ah, léegi ñoom lan moo ci pexe te gaa yaa ngi envoyé SMS rek?
Ba léegi gars yi ñu ngi envoyé te moom boo ko wooyee du la wuyu, dafay nekk en ligne. Boo ko yónnee élément yi, il réagit pas. Te fait bi, je rappelle que mosoon na am en 2019 mook benn femme ci même fait yu mel nii. Waaw.
Kon moom ci yee nekk.
Ah, ma nga noonu daal.
Am nga numéro am yow, yaa ngi woote?
Touba léegi-léegi boo ko woo ni day sonné ba dag du la wuyu.
Doo envoyé SMS.
Du la tontu, da koy lire, du la faale.
Moom anamu fu mu ne?
Instant bi mi ngi fële, mi ngi Italie.
Mais bu déggul tamit ay mbokk ma ngi dégg. Déggul tamit.
Doom ji nekk Sénégal fii woo naa ko ba doom ji ne ma woo na ko. Mais waxaatuma ci dara.
Ah, te dama xamul boo wooyee doom ji ne ko sa papa def, xaw ma nan nga koy mën a expliquer.
Ah, doom ji xam na ci parce que ñii nii tamit woon dañuy wax ak doom ji.
Nañ dem, bu dee moom tamit mu ngi dégg, bu dee am na yu mu war a wax, ubbil nañ ko suñuy buntu.
Aba.
Ay lii lan la?
Xam nga Sénégal dañoo gaaw ci ayal gaaf. Jigéen. Jigéen. Ndaw si nee na moom dafa day sëy ak borom këram, mais bi ko waaj a takkee rek, bonjour les dégâts.
Ay problème. Yan genre?
Kaso.
Waa ji.
Génn. Yemul ci loolu.
Ci waa ji.
Waaw, yemul ci loolu, ñu dàq ko liggéeyam ba mu ne woon.
Waa ji moom.
Waa ji boppam mu amaat liggéey, ñu dàqaat ko. Fi mu nekk nii waa ji mi ngi chômé, ndaw saa ngi chômé.
Maanaam fase nañ ko.
Non, ñoom ñaar ñi ngi nekk di sëy. Ndaw si dafa bëgg waa ji, waa ji daa bëgg ndaw si, mais le problème qui se pose mooy ndaw si moom nee na dafa jàpp ne bi ñu li si xaaree seen diggante, dañ ne waa ji xaw ma ndox la, moom safara la, ñoom ñaar mun ñoo ànd.
Ñu forcé ko.
Waa ji na bëgg ko, ñu forcé ko, ñoom ñaar sëy. Est-ce que nag loolu réalité la wala du réalité? Man question rek laay posé, mais en tout cas ndaw si sonn na.
Ana sama papa bi nekk TFM kii firi gént?
Abdou Karim. Ah, mi ngi fi de.
Si xaar yi xool yi ndax loolu am na, parce que tamit suñ cosaan la.
Waaw.
Mais adduna bi day toll foo xam ni ñun suñu génération yooyu taxuñu ko gëm noonu.
Te nit war nga fooy mënti dugg itam nga dem.
Diagne, est-ce que xale yi léegi bu ñuy takk jabar dinañ seetlu ji wala dem xooli ko? Suñu génération ñun loolu, est-ce que nekkati na suñu priorité?
Maa ngi yow ci yëpp de.
Mag ñee ko daan def de wala dara, waaye fi ñu toll nii da nga koy bëgg mu bëgg la rek sa waay.
Laisser aller. Mais par exemple booy takk tubaab di ko li si xaar.
Li si xaar tubaab bu yor ay xéewalam indi xaalisam, noo koy li si xaare?
Wala tubaab buy takk sénégalaise wala yooyu nañ ko, est-ce que nañ
Ku yor xaalisam naka nga koy li si xaare? Li si xaar kay nga li si xaar koo xam sa yor li si xaare ku yor te la ngay seet lépp nekk fa. Ah, nañ déglu ñëwaat kon nañ déglu.
Léegi mu def 2 at bi ma sëyee ak sama jëkkër, maa moom nag amuñu doom. Ëmboon naa fi, avorté naa fi, amuñu doom. Si diggante 2 at yooyu noonu lu ne xew na fi. Amoon na fi problème ak patron, ñu jàppalu ko, mu amaat fi beneen problème, mu ñàkk liggéeyam ci liggéeyukaayam, muy ñaari problème. Ñu jàpp ko tëj ko. Buñ ko tëjee, lu ñu newoon sax moom la def, defu ko. Après ñu libéré ko, xam ne luñ koy tuumaal amul. Buñ koy tëj man maa ngi ëmb ay weer, ma avorté. Avant muy génn sax man avorté naa. Mu génn noonu liggéeyul, di jéem a góorgóorlu, jàppaat ci beneen liggéey. Après doxul, liggéey boobu yàqu, muy góorgóorlu ba nii metti na torop. Mais fu mu dem seet wala jéem a xool suñu mbir maak moom, dañ ko naan na ma bàyyi parce que man maa ko teg li mu nekkee nii yëpp. Waaw, man maa ko teg. Dañ ko ne daal dama am rab, rab bu soxor boo xam ne moo ko yàqal lépp, fu mu mënti dugg da koy yàqal. Man daal na ma bàyyi, loolu lañ koy wax. Ñenn ñi ne ko boo waroo ci boor nu dugg. Yenn sëriñ ñi dañ koy wax naan ko man safara la, moom ndox la. Ñenn ñi dañ koy wax loolu, ñii naan ko kii dafa am rab, rab bu soxor, boo ko bàyyi nii ngay continuer ak moom doo am dara. Mais defuma, waxuma. Moom nag wax dëgg Yàlla ku baax la, lu mu am yéene na ma ko.
Daf may jox sax toog. Lu mu am yéene na ma ko. Lu mu am yéene na ma ko. Bëgg na ma, yërëm na ma. Xasuma, saagaw ma, defuma dara. Mais daal man daal problème yooyu daal laa nekkee. Su ma tëddee du ma nelaw. Ma koy xalaat rek, sama xol bi day jeex. Damay jooy rek. Ma dama ne woon ñu li si xaaral ma yooyu benn waay mu li si xaaral ma xoolal ma. Bi ma xoolalee yëpp ñu waxtaan. Après ma ne xaaral ma wax ko li ne ci man, ma expliqué ko yëpp. Mu ne ma daal affaire rab, ñun daal suñu kii ñoo àndul, man safara la, moom ndox la, àndul. Te buñ ko xooloon suñu diggante avant ñoo sëy duñ doon sëy. Man nee naa sama jëkkër xooloon na ko sax, peut-être que daf maa bañoon a wax dara ndax ni ma bëggee mu dëgg bal bi rek takk ma. Mën na am loolu la, man xaw ma nu ñuy seetee, xaw ma ci dara. Peut-être que rab la, peut-être que sama diggante ak moom, comme li ñu wax, man safara la, moom ndox la, àndul. Peut-être que loolu la, xaw ma ci dara. Mais nekk na loo xam ne daal daf may ronger. Bu ma tëddee du ma nelaw. Des fois damay déglu nii ay vocal yoo xam ne moom moo ma naan déggal kii lu mu wax. Sëriñ ñi di ko naan sa jabar ji daal dafa am rab bu soxor, moo lay yàqal, moo lay nii. Te xam nga góor góor rek ngay mën a doon. Mënoo nekk ak nit ñu la naan moo la ne moo lay yàqal, mënoo am dara, mënoo am nii, dafa metti si xol. Waxtaane ma sama benn xarit, waxtaane ma ko kenn, parce que nit ñi boo leen waxee sa lu la metti rek ñu toogee la wax. Sama famille jëkkër xamaluñ ma ci dara, man ak moom rek ñoo ko xam. Wax naa ko nag sama yaay, wax ko sama papa ak sama taaw yaay, ma expliqué ko. Mais ay jamono la woon ma expliqué leen. Bi ma leen expliqué dañ ma ne carrément naa génn ci sëy bi, comme loolu lañ koy wax naan ko maa koy yàqal, naa génn ci sëy bi. Ba ma ne sama jëkkër est-ce que man dooma may baat ma dem, mu ne ma déedéet, parce que daf ma bëgg moo tax bëgguma may sama baat. Man tamit bëgguma génn ci sëy bi parce que dama ko bëgg. Sama jëkkër dama ko bëgg, mu bëgg ma. Instant may wax ak yow nii liggéeyul. Des fois sëriñ yi dañ koy wax wax yoo xam ne du am xaalis pour def ko parce que day metti. Des fois sëriñ yi dañ lay laaj laaj yoo xam ne ni yow mi liggéeyul nga am problème, nan ngay mënee fa, nan ngay mënee def loolu, dafa metti daal.
Ma ne ko eau bi woyof te neex ci dund gi mooy Eau Kayar. Tabarkalla, neex na, nooy na, parfum yi gën te gën a mën lool moom mooy les parfums yi nga xam mooy Dolka. Ah, réew mépp xam nañ ko. Téléphone mi yoon ñoom itamit ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax a baax, kenn du ñoom. Ah, li nga xam ni moom mooy waa kër Serigne Touba Fall et frère, sunu gaa yooyu nga xam ni ñooy indi parfum yu neex yooyu, cuuraay yeeg garab yooyu nga xam ni moom mooy vite fait, ñoom itamit ñu ngi leen di kontaanee. Optique Vision Plus Sénégal, ay lunettes yoo xam ne ay vision de près ak lunettes yoo xam ne vision de loin, yooyu moom xalaas rek la am. Yaakaar naa ne fi ñu toll nii, ñun suñu listixaar gi njëkk ci xale bu jigéen kenn duñu ko defal. Suñu génération ñooy defal suñu bopp.
Waaw. Mooy?
Mool.
Taxaw.
Man de li ma bëgg ci sa man de li ma bëgg yëpp mënu ma ko wax.
Non, bu ko wax.
Sëriñ moom.
Mais nag abaa nag gis nga yii nag ah.
Li ma bëgg yëpp mënu ma ko wax sëriñ. Man li may seet yëpp mënu ma ko wax sëriñ, te bu ma ko waxee ci rajo bi tey laa fi gëj. Man yi may seet yëpp.
Ma wax la ñaar.
Man dama vulgaire de. Yi ma bëgg li si xaar mu man garaawul, nañ ma dàq fi may liggéey, ma toog ci kër gi. Man daal bu ma ñëwee ci kër gi rek naa la fekk ci jàmm daal.
Xamal naa la benn ma wax.
Man bëgg naa ko. Man boobu ay waay, yi ma bëgg fan laa koy waxee, fan laay mën a waxee yi ma bëgg pour ki ma war a takk ñaareel préparé wu xam ne man yii laa bëgg.
Jaar la ko ci Abba Show.
Wax Wax fa.
Jaar la ko ci Abba Show. Waaw.
Wax ay tatouage, ay Piercing.
Gis nga, xoolal. Fa laa
Léegi dama ne Aba.
Waaw.
Lii débat bu ubbeeku la.
Dëgg la.
Débat bu ubbeeku la. Parce que gis nga genre affaire yi nii, dañ koy aayal gaaf mujj gi.
Dëgg la.
Parce que di nga mun a am ëmb na avorté.
Dëgg la.
Déjà doo am doom, sa jëkkër dina ci ay jafe-jafe.
Te dañuy fàtte Yàlla nag.
Lan mooy problème bi au juste?
Loolay dëgg.
Dañuy fàtte Yàlla pare yenn saay nag.
Gis nga, mooy lu Abba wax rek, dañuy dem ba fàtte Yàlla, jàpp ni que Yàlla moom mooy dogal. Parce que c'est vrai, am nañ ay croyances yi nga xamante ni mu ngi ci ñun. Mais est-ce que tamit loolu yëpp dafa tegu ci li nga xam mooy yoon ou pas, loolay coow li. Mais jàpp naa ni que souvent dañuy ne nit ki booy dem bay takki diw wala ngay dem bay gorog diw, da ngeen ko liste xaar ba xool ba xam ndax seeni wërsëg daje na, bokk na. Bu fekkente ne daje na, ñu ne bisimilah, bu fekkee daje, ñu ne ko ci nekk na tasaaro. Mais xam nga tamit ay mbirum mbëggeel ak yooyu dafa xaw compliqué parce que yëpp xol la et tout et tout. Mais je pense que véritablement dogal la rek, Yàlla rek a ñëw. Ah, man loolu laa jàpp man honnêtement.
Am na ñu si mën def ay ñaan aussi.
Waaw, ñu fa laa doon ñëw.
Surtout côté boobu am na ñu si mën def ay ñaan. Parce que xam fa lay mujjee Aba, dañuy jékki-jékki mbokk yi dem takkal waaj ñaareel.
Mais xam nga lan moo tax ñun suñu sëy yi léegi mu nekk ay sëy vite fait?
Te du nekk bien fait, mal fait lay nekk. Mooy dañ cee génn kilifa yi ak aada bi nga xam ne ñun amoon nañ ko. Sëy dañ ko daan aar. Léemu ko. Daal di koy defar, teg leen ci code, yéen ñaanal leen ngeen dem. Ay ñaan mën na téye lu ne. Lépp lu war a yàqu rek, ay ñaan mën na koo téye.
Laaj saay.
Kii sëyut nga ne ay naa laaj kii. Kii sëyut di. Georges, ñuy waxtaan ci sëy, Georges dugg nga amal naa laaj Georges. La laaj ko.
Non, mënu cee wax.
Mais qui sëyut?
Qui n'a pas fait d'enquête n'a pas droit à la parole.
Quand même.
Mënu cee wax parce que.
Kii n'a pas sëy kay mënut a wax ci sëy.
Georges, bref, ñu dem.
N'a pas encore sëy. Ay ca.
Piercing